Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 6 fan ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru janvier ci atum 2022. 6 fan bokkul ci limi fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere watandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma igfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ci man benn yoon, sunu boroom dina julli ci moom 10 yoon, sippil ko 10 ñaawteef, yëkkatil ko 10 daraja. Xadis bi an-Nisaa'i moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla alayya salaatan waaxida sallallahu alayhi asra salawaat wa xutta anhu asru xati'aat wa rufiat lahu asru darajaat. Rawaahu Nisaa'i. Waxtu julli suba, waxtu ndaata bi 6 waxtu wu tegal 15 simili yu toftal fanweeri saa ak juróom, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili, timis 6 waxtu wu tegal 57 simili, gee 8 waxtu wu tegal 8 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal fanweeri simili yu toftal fanweeri saa, di so 6 waxtu wu tegal 53 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.